Politico médiatique bu Sénégal, muy l'arrestation de Ndiaga Seck. Doonoon na ay rumeurs, mais dama wax ne des fois Sénégal, c'est l'ensemble des rumeurs condensées qui deviennent information réelle. De ce fait, bi nga déggee arrestation bi, ñu bëri jàppoon ne l'affaire Pape Cheikh Diallo léegi c'est passé à côté, ñi ñu ci war a jàpp jeex na, mais de plus en plus dañ ciy dégg ay woy politique. Naka nga jàngatee arrestation bi?
D'abord damay yem bala maa dugg ci fond bi, ci forme bi, def ay remarques. Pour man, yenn mbir yi suñu boroom mooy dem ba benn moment mu dugal ci loxoom. Xam nga, loi bi ñu mujj yóbbu Assemblée nationale, wote ko, mu jëm ci wàllum borom ñaari tur yi. Man nee naa woon yokk bi ñu yokk peine yi baax na, waaye loi bi dafa am lu ci doon ñuul. Mooy ci mujj ga dañoo wax ne képp koo xamante ne def nga dénonciation te amuloo ci preuve, maanaam yow dañ lay tëj daanaka 2 ati kaso su ma juumut. Ma gis na loolu mbir la woon moo xam ne dafa xaw a mel ne da doon xaw a protéger ñi nga xam ne ñooy def jëf ju ñaaw jooju. Parce que man d'accord naa bu ñu waxoon ne képp ku accusé, parce que dafa am nuance, dafa am différence entre accusé ak dénoncé. Accusé mooy mën a diw mii nangam la wala diw mii day def nangam, loolu kenn amu ci droit te amuloo ci preuve. Par contre ak dénoncé mooy nga ne ci koñ gis mbir mu lënt sa xel. Am na ci biir arrestation yi, am na ku ñu arrêté woon Kër Massar, wax ne ay xale yu ndaw la doon dugal biir appartement am di def naka su dul noonu. Ci témoins yi, ci dëkkandoo yi, am na ko wax ne moom benn jour gis na ab xale génn mel ne luy soox, xelam xawoon na ñaaw. Léegi nag kooku noonu bi xelam ñaawee, loi bi aaye woon na ko moom mu dem dénoncer ji, te mooy dem ne kat man am na lu ma gis loo xamante ne man dalul sama xel. Léegi nag ñi war a saytu ñëw saytu, bu fekkente ne saytu nañ gis ne jàmm la, ñu ne alhamdulilah. Bu dee leneen la tamit, yow mi def dénonciation bi dañ la war a protéger, parce que jógoo woon pour yàq, da nga jóg pour defar. Parce que man mënumaa comprendre nga ñu créer loi bu ñu wax, maanaam loi boo xamante ne dafay protéger les lanceurs d'alerte. Te lanceur d'alerte yi mooy dañu wax ne képp ku nekk ci ab entreprise di fa liggéey wala lu manti doon, nga gis loo xam ne du noonu te nga am ci ay preuve, may nañ la nga dem dénoncer ji ko, maanaam nga dem clamer ji ko foo xamante ne après yow ñoom dañ duñu sax génnee sa tur, dañuy protéger sa identité. Te loolu mi ngi doon jëm ci wàllum alal. Man nag ma ne comprendre ma naka nga mën a créer loi boo xamante ne da nga koo def pour ne lanceur d'alerte yi laay protéger, te ñoom nee naa la ci wàllum alal rek la jublu. Léegi au même moment nga créer loi boo xam ne nee nga yéeyaay da ngay xeex wàllum borom ñaari tur yi, donte peine yi baax na, waaye dafa mel ni dañoo fermer yoon wu tax nit ñi mën a àgg ci peine bi, maanaam dañoo diisal peine bi waaye fermer nag bépp yoon bu tax nga mën faa dem. Ndax bu ñu nee kenn amatul droit dénoncer, boo dëkkee ak nit muy def lu dalut sa xel, yow da nga naan su ma demee dénoncer ju ko, ñu ñëw fekkuñ ko fii wala ñu ñëw gisuñu dara ay preuve yu wane ne day def naka su du noonu. Su waa bu dee loi bi ci sa kaw lay dal. Ma gis ne loolu dafa mel ne lu doon xaw a protéger mbir mi, fekk Yàlla day ubbi beneen bunt. Maanaam beneen bunt bi mooy tey ñiy def ñooy boole seen bopp à travers seeni téléphone. Muy piste boo xam ne kenn xalaatu ko woon te it kenn mënu ko woon a tëj. Gis nga suñu borom ni mu yéemee. Tey mbooleem ñi jàpp amu ci kenn koo xam ne dañ naan diw maanaam dalaa dénoncé. Dénonciation bi ñu doon wax, amul kenn ku jàppee sur la base de la dénonciation. Ñi jàpp yépp dañuy jàpp nit mu wax wala téléphone am wax, nga xam ne ñoom ci seen bopp, seen jumtuwaayu bopp moo leen di dénoncer. Ma jàpp ne loolu aussi mbir la moo xamante ne suñu borom dafa yéeme. Donc kon gis nga léegi mbir mi ni muy demee, kenn ñi jàpp ñëpp maanaam ñooy boole sax seen bopp booy xool.
Renversement de tendance.
Voilà, exactement. Mu mel ne kon dañ doon jéem a tëj fee benn buntu, waaye nag Yàlla ubbi na beneen buntu. Gis nga ba léegi ay nit ñi ngi ciy daanu. Léegi nag deuxièmement ba ca toppaat it, ma bëgg a saisir occasion bi sant bu baax ñi nga xamante ne tey ñoo yor wàllum yoon. Tey mën naa ne le procureur Dicko, ñu bari ñu ngi koy tudd, ak commandant de brigade yi nga xamante ne ñu ngi def seen liggéey ci façon bu mucc ayib. Ñooñu tamit yu mel nii buy am dañ leen war a jaajëfal. Moo tax ma bëggoon président de la République le 4 avril bii bi mu wax, ma bëggoon mu xaw a tudd lu mel noonu, donte du tudd jëf ji, parce que kilifa la, xëy na mënta tudd jëf ji, waaye mën naa dalal Sénégalais ci ne leen suñu réew mi dañoo nekk réew moo xam ne dañoo am ay aada ak i cosaan ak i diine ak i ngëm-ngëm ak i valeur. Lépp lu koy yàq Dinaa ci def lu ma man, daa di xamle nag ñi nga xamante ne ñi ngi def liggéey bu mucc ayib ngir xeex lu mel noonu, muy police, gendarmerie. Maa ngi leen di sant, maa ngi leen di gërëm, ndax loolu dana tax Sénégalais seen xel gën a dal, waaye ñoom ñu koy def it ñu xam ne li ñuy def ni am nañ ci ngërëmul seeni kilifa. Donc moo tax bëggoon naa moom ci adresse à la nation mu taxawoon ci. Waaye ak lu mën a xew, gis naa ne def na ko, defu ko, teewul ñi yor liggéey bi moom ñu ngi def liggéey bu am solo. Ñooñu itam il faut Sénégalais yi sant leen, gërëm leen, ndax ku xam lobby yu mel noonu am nañ xaalis. Heure boo gisee ñu jàpp jëndi rek, xamal ne jéem nañoo ger daaw sottiwut. Li mu tekki kon mooy ñooñu tamit ñu yor liggéey yooyu, muy police ak gendarmerie ak procureur yi ko yor, mais gàcce ngalaama, jàmbaar lañ trop. Wax dëgg Yàlla, tey jii Sénégal mën na ndamu ci ñoom. Kon ñooñu itam il faut ñu sant leen, gërëm leen. Léegi nag mu des la personne de Ndiaga Seck. Man ku ne xam na ni yàgg nañoo dégg ñu ko ci tudd, waaye nag mbir la moo xamante ni dafa xaw a sew ba man bu ma ci wax sax du ma nekk à l'aise, parce que dafa ñaaw. Li tax mooy boo xoolee doo gis dox ci àll bi sax ba gis ñaari mala yuy def noonu. Donc kon bu doomu aadama mën a wàcc ba yegg foofu, loolu moom foo ko takk ci ak wàcc weesu na ko. Léegi nag li ma ciy wax mooy Ndiaga Seck ak keneen ak keneen a ci yem, nañu appliquer loi bi dans toute sa rigueur. Dafa am yoo xamante ne waruñu cee kaf, waruñu cee ree. Ku mën a doon laa wax de, ku mën a doon ak su ma ko waxee, koo xalaat ne bokku ci, ci moom laa tàmbalee. Ku mën a doon koo xam da ngaa laal ci mbir mi, damaa jàpp ne dañoo war a bàyyi yoon mu def liggéeyam. Ku ci taq, koo mën a doon ak station boo mën a nekk, jàpp na ne Sénégal moo la féete kaw, suñuy valeur moo la féete kaw, suñu diine moo la féete kaw, suñu civilisation moo la féete kaw. Te benn bu ne ci dafa dàqwante ak jëf yu mel noonu. Kon muy Ndiaga ku muy keneen, jàpp naa ne ñu arrestation bett bariwut. Xëy na li bett nit ñi kay moo tax lu tax mu yeex ba heure bii, waaye niñ ko ci doon tuddee, wax dëgg Yàlla, xam nga Sénégal yi nag léeg-léeg ñu ne ñoom duñ sos, maanaam duñ sos, mais mën nañoo yokk waaye duñ sos. Ñaari heure kuñ ci tudd rek, bu yàggee ba yàgg ba yàgg, da nga gis lu ni mel. Am na ñu koy fexoon bañ tëjoon leen ci kaso bi, waaye tey ji yoon wane na ne ñooñu amoon nañ dëgg. Donc loolu li mu fekk rek mooy man daal damay encourager bu baax a baax ñi nga xam ne ñoo yor liggéey boobu, bu ci politique dugg, bu ci influence dugg, bu ci loxo bu rëy dugg, na yoon def liggéeyam comme ni nga xamante ne noonu lañ ko sante. Parce que itam am réew lañ yor te suñ borom dafa am lu mu wax: mbooleem bàkkaar yi bon na, waaye bii moo ci yées. Waaw, bii moo ci yées. Ba tax na kon ñun mënuñu di accepter yu mel ni di continuer di xew ci penc mi. De toute façon, li ma ci mën a wax daal mooy na yoon def liggéeyam bu baax a baax sans mu am ay loxo bu gudd ak ay Samba wala Demba. Non, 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 na loxo yoon def liggéeyam.
Jërëjëf, am na solo. Mbokk internet ñuy bàyyi xel, di fàttale ñu ngi dalal Abdou Khadre Diop, jiite parti serviteur département bu Mbacké. Moom la ñu daal di waxtaanee lu jëm ci actualité. Dañu ñëw ci wàllu boobu ba tey. Démb dafa am benn post bu Madiambal Diagne daal di def, adressé à quoi que ki nga xamante ne mooy le premier.